Xoolal nii ngay def, day dem wàcc nii, ah non.
Booloo naatal université bu Touba ci njiital Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Abdul Xaadar Mbacke ak jëwriñam ji di Sëriñ Mourtada Mbacke. Tey jii kat ñu amaloon 2 fan yoo xam ne Sëriñ Cheikh Gueye mii jóge woon ca réewum France ñëwoon na fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir defal leen ay formation yoo xamante ne nii dafa jëm ci wàllum garab. Loolu tax ndaw yi nga xam ne dañuy yëngu ci booloo naatal université bu Touba kat 2 fan yoo xam ne doon nañ leen ko formé, seen xam-xam war a màcc jëm ci ay garab. Sëriñ Cheikh Gueye moom yi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci garab kat jam koy jàngale fële ca Togal, def na fi liggéey bu am solo. Ñu teewlu leen.
Ki nga xam ne moom la sëñ Mountakha jox liggéey bi, muy sëñ Moustapha Abdou Khadr, mu tekk ci loxo doomam di sëñ Mourtada mii ñu fi indi aussi. Sant gi ñuy sant nag dañ koy tibbee suñu xol, parce que li nga xam ni moom moo tax ñu daje fi, li ci sëñ bi wax, dafa di béréb boo xam ne dañ fiy jàngale xam-xam. Nga xam ni kon tey jii danañ dem bés ba àdduna bi yëpp nit ñi ñëw di ko fi sàkku, fañ daan dem di ko uti, ñooñu seen bopp dañ fi ñëw. Sëñ bi indi ñu fi, am yéene ñu ànd ak ndongo yi, ndaw yi, am lu ñu bokk ak ñoom ci njàngub garab, njàngub gàncax. Mooy 2 fan ñu fi nekk entre démb ak tey. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na, parce que comme li ñuy wax rek, nit ki balaa nga koy tàmbali jàngal la mu war def, da nga koy jàngal la mu doon moom ci boppam, la ko war. Moom la tubaab di wax professionnalisme, maanaam di ñëw waxtu te toog toogaay bu rafet, am déglu, am seetlu. Te gis naa ko ci ñoom ci 2 fan yi. La preuve, comme ni ma koy waxee, man fële na may former, damay def ay erreur, maay def exprès ay erreur pour xool ndax ñoom seen bopp léegi am nañu gis-gis ba di ma rectifier. Day tax ñu am li ñuy wax sens de l'observation, seetlu. Te gis naa ko ci ñoom. La preuve, tey jii erreur yi ma def yëpp presque rectifier nañ ma. Ñaareel bi, li may firndeel encore mooy sax toog bi ñu toog mu yàgg lool, nga xam dañ ma xam ne xéewal beeg yooyu yëpp fekk nañu indil ñu ko, waaye boobu taluñu ko woon, ci formation bi lañ nekkoon. Te formation bi tamit am solo, parce que tey jii lépp luy formation ci àdduna bii mooy jëriñam, lu jëm ci affaire gàncax, lu jëm ci affaire garab. Formation bu mu mën a doon ci àdduna laa wax de, bu mu mënta doon nag, bii mooy jëriñu, parce que garab ci la Yàlla def lépp luy njëriñ ci ay mbindeefam, tàmbali ci doomu aadama. Kon nag ñu ngi sant sëñ moom mi ñu fi indi ba ñu mën a nekk ak ndaw yi nga xam ne jóge nañu fu ne. Am na ñu jógee ba Mbuur, ñi jóge Dakar, ñi jógee Ndindi, ñi nekk ci daara ji fii, ñu daje fi ñun ñëpp bokkandoo 2 fan yi. Taxawaay bu rafet, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell. Te alhamdulilah rabbil alamin, li nga xam ne moo doon base bi daal jot nañ ko bokk ak ñoom. Li si des nag, xam naa incha Allah rabi dinañ ko mottali par rapport ak yenn xeetu këyit njàng yoo xam ne dañ ko bàyyi ci fiche yi, ñu bàyyi ko fi. Ñoo nga xam ne buñ ci gëstoo rek dinañu mën a àggale li si des daal. Mais moom ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant sëñ bi moom mu ñu dimbali ba daal ba indi ñu fii, boole ñu ci liggéey bi nga xam moom rek lañ doon ñaan Yàlla. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali nag ba ñu sax ci tamit. Waaw, ni ñu ci nekkee tey, ñu nekkee ko ëllëg, te luñ ci am rek ñu jël joxaat ko sëñ bi àddee di ko sante. Non, méttiwul, parce que en fait man ñun dama nekk ci organisme boo xam ne dañu am benn méthode. Méthode boobu lu mat 15 at yoo xam ni mi ngi nii daf ñoo réussir. Xam nga maa ngi ko doon wax ci njëlbeen ne jamono yi fee ma nekk ci France, département bi nga xam ni moom ñoom laay liggéeyal muy Yvelines, domaine formation man maa ko yore. C'est-à-dire léegi foofu dans les Yvelines, ku ñu fay embaucher ci affaire espace vert rek, da ngay ñëw, il faut nga jaar ci man. Bu ma valider sa formation rek ñu jël la, bu ma ko valider wul duñ la jël. Donc méthode boobu nga xam nag ñun dañ ko utiliser, nga xam ne ci Greta bi ma jóge woon daf ñu dafa di référence. Ah, Greta dama ko yàgg wax, ku dem ci àdduna bi yëpp na nga laajte, référence la ci thème formation. Ñun méthode boobu daf ñu mën a réussir. Moo tax tey ñoom ñu ngi nii, ah, 2 fan yi nekk nañ, danañu kaaf, danañu ree, jël pause et tout ça là. Mais certes nañu aussi ni am na ci yoo xam ne moom dama ci xaw sévère, toogaay bi, discipline bi, seetlu bi aussi. Mais gis naa ni alhamdulilah rabbil alamin, gaaw nañu, dinañu déglu, ñu ngi xool. La preuve, encore une fois maa ngi koy wax tey jii, ay pièges yu bari dama koy def exprès, mais damay gis léegi ni ñu may rectifier, ma xam ni kon li ma doon jàngale entre démb ak tey mokk na. Xale yi nag ñoom ñi tey jii mën naa jàpp ni ëllëg ku ci mën a dem fa nga ne mën ngaa jël yeneen ndongo daal di leen commencé jàngal li nga xam loolu lañ leen jàngal. Te am naa sax yaakaar ni sëñ bi bu ñu tàmbalee affaire garab yi fii ci université bi, ñoom ñii nekk fii mën nañ leen woo, parce que am na loo xam ne xam nañ ko ci, loo xam ni départ la.
Ñu mën ko bokk ak ñeneen ñi, te day tax liggéey bi gën a jëm kanam.
Man maa ngi tudd Seynabou Fall, jógee Tëngéej, précisément à Rufisque, nekk aussi étudiante. Waaw, tout d'abord maa ngi commencé par di sant Sëñ Touba bi nga xamante ni tey moo ñu boole ci liggéey bu mag bi, te lépp Papa Cheikh moom moo tax ñu gën ko xam ci Cheikh Garab, parce que mu nekk nit koo xamante ni ku ñàkk ki ñaan la, parce que bu ko neexoon tey jii du ma jëlee fi ma nekk indi ma ba fii pour ma bokk ci formation bi. Te tey tamit bi ma ci duggee, yokk na ma expérience te yokk na ma tamit jàng bu rëy boo xamante ni nekku ni université laa ko mën a amee, nekku ni feneen laa ko mën a amee, mais fii nii ci dëkk bu sell bi laa ko amee, muy Touba. Mu nekk loo xamante ni maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que c'est pas donné à n'importe qui. Étant jeune ba pare nekk jigéen, mën naa ni fii ay góor kese ma wër. Di gën a insister aussi ci jigéen ñi pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ni amul góor amul jigéen, lu góor mën jigéen mën na ko. Te tey jii ci développement lañ toll, te Touba mën nañ wax ni moom moo nekk au cœur. Tey jii lépp li nga xamante ni yeneen dëkk yi mën nañ ko, muy Europe muy fépp, tey jii aussi sëñ bi loolu la bëgg mu am fii. Ba looloo tax tey jii mu initier université bu toy nii, jël espace yi nga xamante ni moo si gën a rëy, mën naa wax bëgg ko def lépp ay jardin, ay espace vert, te loolu bëriwul Sénégal, mën naa ni sax amu fi. Kon loolu loxo ñëpp a ngi si, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Tey jii bu ñu xoolee ñi fi nekk ñëpp ay xale ngi si, ay mag a ngi si, ñëpp maanaam boog liggéeyu sëñ bi moom moo leen ñor. Di wax leen ni ñu ko sumbee, incha Allah yàlla nañ ko jeexalee ak jàmm, lépp nekk réussite aussi sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Di sant encore une fois Papa Cheikh bu baax a baax a baax a baax si opportunité bu mu ñu indil nii ba ñu mën si bokk, expérience bi ñu si am lépp nga xamante ni ilaa yow mi di duñ ko fàtte. Comme sànq sama xarit bi ni mu ko waxee rek, lii nga dafa nekk loo xamante ni tey jii day dem de génération à génération, parce que nekkul liggéey boo xamante ni fii lay limité wu, suñuy sëtaat suñuy sëtaati sët, dafa nekk loo xamante ni lu rëy la si ñun. Fu ñu tuddee rek dinañ ni ah ñi de ñoo mën a ñoo nekk première ñi nga xamante ni la ñu formé si mbir wàllu garab si Touba. Mu nekk loo xamante ni dafay bokk suñu archive, bokk ci suñu parcours, loo ñu xamante ni lu rëy la si ñun. Voilà, di leen sant di leen gërëm yéen ñëpp, di wax ni kontaan naa bu baax temps bi ñu fi def nii. Voilà, am na ñu bëri ñu si xamanteel, te xamante bi rek moom moo jiitu lépp. Voilà, di leen sant di leen
Moom li ma gisee mooy lépp am aw na yoon. Di jiital suñ jëwriñ ñi nga xam ne moom la ñuy sëñ Mourtala boole loon, muy sëñ Baye Cheikh Gueye, doon jëwriñ joo xam ne mën na li mu doon, ku mën a jàngale la nag, waaye ci kaw nga bëggum jàng, ndax neex na deret ci bu lay jàngal, mën naa ne neex na deret ci lépp, waaye ci kawat ni ngay nekk ak moom. Ndax léeg-léeg da nga def erreur boo xam ne bu la xuppee rek nga ne kii ku naqari deret la, waaye bëgg ñëpp xam rek moo tax muy doxale noonu. Ndax yaakaar naa ne nit ki bu lay jàngal nekk ak yow, heure boo defee erreur mu wax moo heure boo defee erreur mu gëdd la, sa gëdd bu mu lay gëdd, yow mi mu gëdd doo ci mer. Kon jàpp naa ne kooku yow boo doonee koo xam ne neex ngaa jàngal, sa li ngay jàng bëgg nga ko, li ci bëgg lépp da nga ko am. Li ñu ci ñaan daal mooy ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ñun la boole fii nii, sa comme li ko sëñ Baye Cheikh Gaye di waxee rek, nee nañu formation moom ak daara jeeg lu muy rëy rëy, ñun lañ fi njëkk a defal formation ci wàllum garab yi. Kon nag li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ci njëkk nañ gën a takku ànd booloo doon wenn say fexe lii ñu Baye Cheikh jàngal mu doon suñ ndam ëllëg. Ndax it lii du tey du suba, ay ati at la, ñun dañuy dem ba suñuy doom ak suñuy sët ñëpp ñëwaat fi. Sa war nañoo takk du def wenn say waxee ne ëllëg ci biir suñuy doom ak suñuy sët yëpp buñ fi ñëwaatoon danañ mën ne lii de di sëñ Baye Cheikh Gueye moo ko jàngaloon sama baay mi, sama baay jàngalaat ma ko, ma jàngalaat ko sama doom ji ba sama ba ci sët ak i sëraat ak i sëraatat. Ndax lii nii li sëñ Baye Cheikh wax rek, tubaab yi ñun fii ñu jógee nii di jëm ci réew tubaab yi, ñun dañuy ñaan Yàlla toog fii am fi leen bëgg, tubaab yi ñoom jóge seen réew di ñëw fii. Loolu lañuy ñaan Yàlla, ndax lépp lu ñuy def rek, lépp lu ñoom lépp lu ñuy liggéeyee, ñun buñ ko jéemee danañ ko man. Ndax Baye Cheikh Gueye mi léegi li mu waxoon ci lii bi rek, bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, nee na bi mu koy liggéey ba yàgg, Baye Fall explique ko li mu ko wax mooy dama lijjanti ma boo xam ne dina mën a gudd pour ma ciy liggéey. Sa Baye Fall ba mu yeggee rek lijjanti andil ko. Kon ak lim fi leeralaat rek mooy nee na dana fexe ba la mu fay jógee yëpp yu mu fi andi dana fexe ba jox ko gaa yi ñu defar ko. Kon yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xam ne dana bokk ci li nga xam ne daal dana gën a doole liggéey bi. Li ci des daal mooy pas-pas bi rek ak gëm-gëm gi. Sañu ci ñaan tawfeex sëñ bi nag, Yàlla nañ ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa daal mottali ba lépp lu ñu ci bëgg rek ñi am ko ci, ñi am ko ci sa lépp lu ñu am rek ñi ànd ak moom. Moom nag li mu bëgg nag moom, li mu bëgg moom ci liggéeyal sëñ bi moo xam, ndax yaakaar naa jóge France ñëw ba fii nii nekk feek nit ñi nii yombul.
Ku am tawfeex Sëriñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg, moom la ko Yàlla jagleel, sa jagleel la ko. Ndax nit li naan ab taalibe rek mooy li am solo, ab yar, ndax boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwut yomb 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 ma wax sa moom nag mi ngi ci yoon wi, ndax doon na ñun daal bis nag tey li ma mën a misaal daal def nañ ko royukaay. Man war dëgg Yàlla jàpp naa ko, sa dootu ma ko bàyyi fii ba alaa yomi diini. Jërë ngeen.